التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الموجود أزلا وأبدا بلا جهة ولا مكان، الموصوف بكل كمال في كتبه، المنزه عن كل نقص في حقه، إذ لا له مثل ولا زمان ولا له جنس ولا مكان، فكل ما يخطر بالبال أبد، فبخلاف ذاك ربنا الأحد. وصلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين على سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di bég lool ci ànd ak mbokk yi ci jataay bi nga xam ne mooy jataay yi nga xam ne maktabatu Cheikhil Xadim di daaray kaamil dañ koy amal ngir waajale ko bis bi nga xam ne moom lañ jagleel xasaayidi sëriñ bu mag bi di Sëriñ Tuba radiyallahu anhu. Di ci ndokkeel bu baax a baax mboole mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy taxawee liggéey bi, dale ko ci sëriñ Moustapha Diatara ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ci àndal, di sëñ Ousseynou ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo leen ciy jàppale. Di ñaan Yàlla sun boroom jataay bi nekk jataayu jariñu ak jariñe, waaye lépp loo xam ne wax nañ ko fi, Yàlla na doon loo xam ne dafay dëppoo ak ngërëmal Yàlla sun boroom. Bu ko defee, tomb bi nga xam ne mbokk yi sàkk woon nañ ci ñun ñu taxawee ko waxtaane ko mooy maqasidu Cheikhil Xadim fi taalifil xasaid. Loola mooy jubluwaay yi nga xam ne sëriñ bu mag bi am na ko ci taalif wala bind gi nga xam ne moom la bind xasaayid yi. Jubluwaay yi nga xam ne sëriñ bu mag bi am na ko ci taalif, ci bind li nga xam ne moom mooy xasaayid yi. Mu doon tomb boo xam ne nag tomb bu ama am solo la, ndax xam ngeen ne xasaayid muy bind yi nga xam ne sëriñ bu mag bi daf koo bind di ci tudd boroomam ak di ko bàkk ak di ko kañ, di ci tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom. Daa doon bind yoo xam ne ci ndonal yi la bokk, waaye daa doon ay bind yoo xam ne daa am ay wàccuwaay yoo xam ne wàccuwaay yu am solo la ci sëriñ bi, am ko ci boroomam, am ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ay mbir yu baree bari dana ko tegtale. La ci jiitu mooy sëriñ bu mag bi waxal na boppam ne ay bindam mu bokk ca bind yooyu xasaayid yi mi ngi koy tuxale ci lawxul mahfuz. Kitaabati min lawxi rabbi tunxalu laa yamtari fihi nabihun yaqilu. Kitaabati min lawxi rabbi tunxalu laa yamtari fihi nabihun yaqilu. Kon waxal na boppam ne kon ay bindam mu bokk ci xasaayid yi mi ngi koy tuxale ci lawxul mahfuz. Beneen bi ci liy wane wàccuwaay yi nga xam ne xasaayid yooyu am na ko mooy sëriñ bu mag bi wax na ne mi ngi ko jëlee ci alquran al karim. Nee na mi ngi ko balluloo, mi ngi ko jëlee ci alquran. Atat fi imtidaaxi lmustafa ayu rabbihi bihi llahu asra lil ula wa huwa yacruju xaliqun bi an yusna alayhi bi dikrihi fa amdaaxuhu min aayi mawlaahu tuxraju. Waaye it waxaalaat na boppam ne ay xasaidam daa bokk ci xarbaaxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasaidi min mucjizaati lmuntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa. Waaye it bokk na ci liy wane wàccuwaay boobu nga xam ne xasaayid yooyu am na ko ba tax ñu war di ko waxtaane ci anam yu wuute, mooy la mu wax ne bu dee bind ay xasaayidam, nee na aras ci boppam dafay daa di yëngatu. Yëngatu googu mooy lan? Mooy dafay bég, dafay kontaan ci bind gi nga xam ne moom la sëriñ bu mag bi di bind. Waaye it nag malaaka yi ci seen bopp dañuy sàbbaal, waaye ay xasaayidam dafay jeexital ci xolu yonent yi ak ci malaaka yi ba daf ko yëngal. Ca la waxee ne: ida katabtu tazza arshul baaqi wa sabaxat malaiku tibaaqi, ida katabtu tazza arshul maliki wa tazza bi tasbixi kulla malaki, haajat qasaidi xuluub al anbiya maa al malaikati inda rabbiya, haajat qasaidi xuluub al xamala lil arshi wa hiya busharun lil kamala. Waaye it waxal na boppam ne ay bindam dafay àggale jaamukatu Yàlla bi ci boroomam ci lu dul muy wéet. Tuwassilu aqlaami ila Allahi aabidan bila xalwatin wallahu abxa kama agna. Waaye it waxal na boppam ne ay bindam mu bokk ca loola xasaidam yi kawe na cheikhu tarbiya, waaye kawe na cheikhu tarqiya.
Kitaabati faaqat shuyuqa tarbiya wa innaha faaqat shuyuqa tarqiya. Waaye it waxal na boppam ne ay bindam bu koy bind mu bokk ci bind yooyu muy xasaayid yi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf cay bég, daf cay kontaan. Yasurru rasulallahi xatti bi mawlidi yaduumu lana bishran ya fi xayri mawridi. Waaye it nag nee na ay bindam moom la Yàlla sun boroom ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën a sopp, gën a bëgg ginnaaw alquran al karim. Sëriñ bu mag bi waxal na boppam ca Majmu'a ba ne lu dul alquran, lu dul xadis, nee na ay bindam la Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën a sopp. Kon yii ma wax nii dafay wane wàccuwaay yoo xam ne ay xasaidam am na ko ba tax ñu war di ko waxtaane ci ay anam yoo xam ne anam yu wuute la. Mu bokk ci anam yooyu nag mooy jubluwaay yi nga xam ne ay bindam moom sëriñ bu mag bi am na ko, wala ay xasaidam ci na mu gën a leere am na ko moom sëriñ bu mag bi. Bu ko defee incha allahu bala ñuy dugg rek ci waxtaan wi dëgg-dëgg, dana leeral lenn ci loo xam ne mooy ay mustalahaat. Bu ma waxee mustalahaat mooy ay concept wala ay baat yoo xam ne danay faral di rot ci bindi sëriñ bi, ndax ay bindam baatu kitaaba danu ko jëfandikoo. Kitaaba bu ko waxee rek manees naa wax ne lépp lu mu bind, moo xam ca pas-pas, moo xam ca fiq, moo xam ci tasawuf, moo xam ci ay teggin, moo xam ci ay ndénkaan, ba ci xasaayid yi dafay daal di dugg ci biir. Mooy kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaad, allahu arshada xilaami wal midaad, lam taktubil aqlaamu bil midaadi fi gayri faydillahi dil amdaadi. Kon bu ne kitaaba rek manees naa wax ne lépp dafay daal di dugg. Wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muridan yatlubu l inaara. Kon lépp luy ay bindam rek mu bokk ci xasaayid yi dafay dugg ci kitaaba boobu. Léeg-léeg it dana ñëw mu jëfandikoo baatu xat. Xat mooy bind. Loola it ba tey bu ko waxee mboolem lu mu bind rek dafay dugg ci biir. Mboolem lu mu taalif ci ay ndénkaan, ci ay wàllu pas-pas, ci wàllu fiq, ci wàllu tasawuf, ci wàllu teggin, ci wàllu naxu, loo lépp ba ci ay xasaayidam dafay dugg ci baatu xatt boobu. Mooy karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi, ak la mu wax ne yaquudu xattiya al murid lil baaqiri lil qaadiri al baaqi al murid muzaxzixan kulla marid ila siwa al muallami. Yaquudu xattiya al murid lil qaadiri al baaqi al murid muzaxzixan kulla marid ila siwa al muallami. Mooy ay bindam ki nam ma jëm Yàlla daf koy jëmale ci boroomam. Loolu baatu xatt la jëfandikoo. Ak fa muy waxee ne yazubbu an diinika ya ilahi xatti wa an irdi rasulillahi. Yow Yàlla sun boroom, samay bind dafay aar, di sàmm, di défendre sa diine ak derab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Foofu baatu xatt la daal di jëfandikoo. Léeg-léeg it mën na jëfandikoo baatu taalif wala tawaalif. Tawaalif ba tey bu ko waxee mboolem lu mu bind dafay dugg ci biir. Lu mel ni ki fa muy waxee ne samay taalif nang ca bégal ñi nga xam ne ñoom ñooy boroom xam-xam yi. Wa bi tawaalifi anir xuluba man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman. Ci samay taalif nang ci leeral yow Yàlla sunu boroom xol yi ñi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam ci bépp jamono, na nga ci leeral seen ay xol. Léeg-léeg it mu ne samay taalif na nga ko def mu nekk mbégteem boroom xam-xam yi. Wajal tawaalifi surur al ulama ya maanian bi idaaka yundiru. Léeg-léeg mu ne samay taalif nang ci wuññi ay lëndëm, nang ko leeral ba bu lëndëm am fenn. Wa bi tawaalifi lu wanna zulama ya man bihi xawlun lana wa quwa. Léeg-léeg mu ne samay taalif nang ci dajale mboolem luy maqaama yi. Wa salliman fil aali wa saxbi maan wa fi tawaalifi l maqaamaati ijmaa. Kon da nga gis ne dana jëfandikoo baatu kitaaba, dana jëfandikoo baatu tawaalif, dana jëfandikoo baatu xatt, te yooyu yëpp rek bu ko waxee manees naa wax ne mboolem lu mu bind day dugg ci biir. Noonu it lay jëfandikoo baatu xasida, nga xam ne moo ñu tax a jóg. Te xasida buñ ko waxee mooy loo xam ne ay wax la yu ñu peese, mu am nu muy tàmbalee, am nu muy daanoo, am riim boo xam ne moom lay amee. Buñ ne ay xasaidam nag moom sëriñ bi mooy bindam yi nga xam ne da koo bind di ci tagg boroomam ak di ko ci bàkk, di julli ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak di ko tagg. Loola mooy li nga xam ne mooy ay xasaidam. Loolu moo waral da nga gis sax ci ay bindam baatu xasida di ñëw. Bokk na ci lu mel ni ki fi mu waxe ne zintul xasidata tihi shukura walam tazal ya maliki shakura. Ak fa muy waxe ne jitu bi dal qasidi shakiran laka bihi wa xablu li qutta fadlaka asaluhu kawnatihi alqasida xaariqatan li aadatin mufida.
Nga xam ne foofu dafay jëfandikoo baatu xasida bi nga xam ne mooy lu ñu jublu wala la nga xam ne moom mooy ab jubluwaay. Léegi nag xasaidam yooyu moom sëriñ bu mag bi, lan mooy ay jubluwaayam ci taalif gi mu ko taalif, mooy bind gi mu ko bind? Foofu it da ngeen xam ne Yàlla suñ boroom ni mu sàkke doomu aadama, ni mu bindee doomu aadama, manees na wax ne lépp loo xam ne moom lay taxawee rek ci ay jëf, du ñàkk dana am ay jubluwaay yu tax mu di ko taxawee. Jubluwaay yooye nag mën naa doon loo xam ne lu mu leeral la, mën naa doon loo xam ne lu mu nëbb la. Ndax jubluwaay mën naa leer, mën naa doon loo xam ne lu ñu nëbb la, mën naa doon lu ñu xam, mën naa doon loo xam ne xamuñu ko. Doomu aadama bu mën di doon, manees naa wax ne sax nag bu jógee ci barab dem ci barab, am na lu ko tax a jógee ci barab boobu dem ci beneen barab. Waaw. Naka noonu it bu fekkee dafay liggéey, am na lu tax muy liggéey, am na jubluwaay bu tax muy dem di liggéey. Naka noonu it bu fekkee dafay sàkku xam-xam, am na ay jubluwaay yuy tax muy sàkku xam-xam. Jubluwaay yooye mën naa doon yu nu gërëm, yoo xam ne yu baax la, mën naa doon yoo xam ne gërëmun ko te mooy ab safaan. Mën naa doon lu mu leeral, mën naa doon lu mu ñàkk a leeral. Xam ngeen ne bu ñu demaatee ci bindi sëriñ bi, mi ngi wax ne yéen ñi nga xam ne yéenay sàkku xam-xam, na leen ñeenti mbir tax a jóg. Ba ca jiitu mooy génn ci ak réer, beneen bi mooy ngeen jariñ ci mbindeefi Yàlla yi, beneen bi de ñetteel bi mooy ngeen dundal xam-xam bi ci taalif ak di ko jàngale, ñeenteel bi mooy ngeen jëfe xam-xam bi. Fal taqsidu arbaatan inda ibtida taallumin li kay tafuuzu bil huda, awaluha alxuruju min dalali, wa thani nafu xalqi dil jalali, salisuha al ixyaau lil ulumi, wa rabiu al amalu bil maalumi. Loolu day wane ne kon jubluwaay dafa doon loo xam ne dafa am solo ci mbir mu man di doon. Am gi mu am solo bokk na ci li koy tegtale bu ñu delloo ci diine. Bu ñu delloo ci diine, nañu jël rek Yàlla sun boroom, bind gi nga xam ne moom la bind doomu aadam. Bind gi mu bind doomu aadama wàcce ko ci kaw suuf dafa am ay jubluwaay yu tax yoo xam ne leeral na ko ci Alquran, di ñaari jubluwaay. Jubluwaay bu njëkk bi mooy al ibada, mooy jaamu ko moom Yàlla sun boroom. Beneen jubluwaay bi mooy taamirul ard, mooy li ñuy tuddee dundal kaw suuf. Dana fekk sun borom di wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kon mooy jubluwaay bu njëkk bi mooy jaamu ko. Beneen bi mooy danañ fekk feneen fu muy waxee ne huwa alladi anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha, Yàlla moo leen jële ci suuf, waaye it moo sàkku ci yéen ngeen dundal suuf soosu. Kon loolu ñaari jubluwaay la, muy jaamu ko ak li ñuy tuddee dundal suuf. Beneen bi ci tege mooy bu ñu delloo ci Alquran, Yàlla sun boroom sax mi ngi ñuy leeral ne dafa yónni ay yonant ngir ñaari jubluwaay. Nga xam ne yónni wu leen nii rek ngir yónni leen, waaye daf leen yónni ngir ne yónni gim leen yónni am na ay jubluwaay yu tax mu yónni leen. Jubluwaay ba ca jiitu mooy ñu woo nit ñi ci ñu kennal Yàlla, wéetal ko, te mooy wa laqad baasna fi kulli ummatin rasulan an ibudu llaha wajtanibu taaxut wa ma arsalna qablaka min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana faabuduun. Moo tax mboolem yonent yi ku ñëw rek la ngay wax mooy yéen sama nit, maa ngi leen woo ci ngeen kennal Yàlla. Wa ila Madyana aqaahum Shuayba qaala ya qawmi ibudu llaha ma lakum min ilahin gayru. Wa ila Samuuda aqaahum Saaliha qaala ya qawmi ibudu llaha ma lakum min ilahin gayru. Wa ila Aadin aqaahum Huuda qaala ya qawmi ibudu llaha ma lakum min ilahin gayru. Nga xam ne yónni gim yónni yonent yi, jubluwaay bi ci njëkk mooy ñu kennal Yàlla, mooy ñu woote ci ñu wéetal Yàlla, kennal ko. Beneen jubluwaay bi tax mu yónni leen mooy lan? Mooy ak maandu te mën a am ci kaw suuf, li ñuy tuddee justice, ñu mën a fee jële li ñuy tuddee injustice, te mooy ak ñàkk maanu, mooy ak tooñ. Yàlla wax ne ci Alquran ne laqad arsalna rusulana bil bayinat, dama yónni sama yonent jox leen lay yu leer, wa anzalna maahumul kitab, wàcc ci ñoom ay téere, wal mizan, jox leen ay balance yi nga xam ne mooy symboliser la justice. Loolu lépp lan moo tax? Li yaquuma annaasu bil qist, ngir li ñuy tuddee ak maandu te mën a am ci kaw suuf. Kon ñaari jubluwaay yooyu nga xam ne moo tax mu yónni ay yonentam leeral na ko. Naka noonu it bu ñuy nettali sax xissa yonent yi ci Alquran, dafay wax ne day am jubluwaay yu tax mu di ñu ko nettali. Jubluwaay ba ci njëkk mooy ñu jëlee ci ay bind, mooy tiiree ci ay enseignement, muy ay duruus ak ay ibar. Laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab. Beneen bi mooy mu dëgërale ko sunu ay xol, ginnaaw ba mu ko dëgëralee xolu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci ñu mën a muñ, mën a gàddu yi nga xam ne mooy ay jafe-jafe. Wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli ma nuthabitu bihi fuaadaka wa rattalnaahu tartila. Nga xam ne kon jubluwaay yooyu moo tax mu ñuy nettali xissa yonent yi. Xataa Alquran al Karim bi ko sun borom di wàccee, daf ne dafa am ñaari jubluwaay yu tax mu wàccee ko. Ba ca jiitu mooy da ko wàcce ci yonent Yàlla Muhammad Ngir la nga xam ne dafa lëmasu ci alquran, nga xam ne dañ koo mbëbbëstal, dañ koo tënk, loola mu faram fàcceel ñu ko, leeralal ñu ko ci wax ak ci jëf. Wa anzalna ilayka dikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa laallahum yatafakkaruun, ngir mu leeral. Beneen bi mooy dafa wàcce ci moom alquran, jubluwaay bi mooy ban? Mooy ngir mu waar nit ñi, ngir mu xupp mbooleem doomu aadama yi nekk ci kaw suuf. Mooy lam wax ne tabaraka alladi nazzala alfurqaana ala abdihi li yakuna lil aalamina nazira. Kon da ngay gis ne Yàlla sun boroom ci boppam sax, lépp loo xam ne moom lay taxawee dafay am ay jubluwaay yoo xamante ne si moom moo tax. Moo tax mu ne afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun. Bu leen jàpp mukk ne rek man Yàlla dama leen bind nii rek bàyyi leen, nga xam ne amul benn jubluwaay bu tax ma bind leen. Waaye it bind gi mu bind asamaan ak suuf, nee na ay caaxaan taxut, waaye daf ko bind ngir bëgg nañu waaroo ci, bëgg nañu xalaat ci. Moo tax boo demee ci alquran muy woote ci tafakkur, woote ci taaqul, woote ci yu baree bari yoo xam ne dafay wane doomu aadama jëfandikoo gum war a jëfandikoo xelam ngir xalaat ci kiimtaan yi sunu boroom. Wa ma xalaqna alsamaa wal arda wa ma baynahuma baatila, wa ma baynahuma baatila. Xataa sax jaamu Yàlla yi nga xam ne moom la ñu Yàlla di sant, yi ci gën a siiw rek, Yàlla sunu boroom daf ñuy leeral jubluwaay yi tax mu dañu ko sant. Lu mel ni ki julli, nee na dama leen koo sant ngir mu dox seen digganteeg ay bon bon ak ay njombe. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Lu mel ni ki koor, nee na dama leen koo sant ngir ngeen man ci amee ak ragal Yàlla, mooy jubluwaay bi. Kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Lu mel ni ki li nga xam ne moom mooy azaka, nee na dama wax ñu jël ko ci seen ay alal ngir mu mën a laabal seen ay xol, laabal seen ay alal. Xud min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salaataka wala inna salawatika sakanun lahum, sakanun lahum. Kon gis nga ay jubluwaay da ko am. Léegi nag loolu lépp buñ ko boolee sax, bu ñu demee ci sharia al islamiya, mbooleem texte yi ñëw ci alquran, texte yi ñëw ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na jubluwaay yu leer yu ko tax a jóg. Moo xam luy digle la, moo xam luy tere la. Jubluwaay yooya ba ca jiitu mooy sàmmal nit ki bakkanam, beneen bi mooy sàmmal ko diineem, beneen bi mooy sàmmal ko deram, beneen bi mooy sàmmal ko alalam, juróomeel bi nag mooy sàmmal ko am xelam. Ñu koy tuddee ad daruriyatul xamsa wala al kulliyatul xamsa. Nga xam ne luy digle, luy tere rek ci alquran ak sunna, boo ko jëlee dafay delluwaat ci sàmm juróom yooyu nga xam ne moom la ñu wax. Kon foofu li ñu bëgg a leeral mooy kon jubluwaay daa doon loo xam ne lu am solo la. Nga xam ne nit ki bu dee taxawee dara sax te amul benn jubluwaay bu tax mu di ko taxawee, daanaka mënees naa wax ne nit kooku daanaka nit ku wayee di la, nit ku jëmul fenn. Jubluwaay ba nag mën naa doon lu fés, mën naa doon lu ñàkk fés, mën naa doon lu doomu aadama di xam bu fekkee mbirum suñ boroom la, mën naa doon loo xam ne Yàlla rek moo ko xam. Léegi nag ñu ñëw ci kon sëriñ bu mag bi, taalif gi mu taalif ay xasaidam, yan jubluwaay ci boppam moo tax mu taalif ko. Jubluwaay yooyu tënk nañ ci lu mat 10 ci ay mbir yoo xam ne ñu ngi ko balluloo ci bind sëriñ bi. La ca jiitu li tax sëriñ bu mag bi taalif ay xasaidam mooy kennal Yàlla suñ boroom, mooy ñu wéetal ko. Xam ngeen ne bu ñu demee ci ay bindam, ci ay xasaidam, danañ fekk lu baree baree bari kennal Yàlla ak wéetal suñ boroom di ci ñëw. Daanaka ma des naa wax ne amul benn xasida ci ay xasaidam sax nag daanaka lu dul da nga fekk muy wax jokkaloo boo xam ne jokkaloo bu am solo la ci digganteem ak boroomam, te loolu mi ngi jaare ci wéetal gi mu ko wéetal, kennal gi mu ko kennal. Waaye it ay abyaat yoo xam ne day nekk ci barab yu fasanti ko yoo xam ne dafay wane ne sëriñ bu mag bi kennal boroomam ñoroon na ko ba tax muy bind ay xasaayid. Loola bokk na ca la mu wax ne rafaatu tawxiidi li rabbil alamin wa quttu amdaaxi li Ahmad al amin. Li ñuy tuddee sama kennal dama ko yëkkati jëmale ko ci sama boroom, waaye ay tagg dama ko wommat jëmale ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ak feneen fa mu doon waxee ne bis nekk tey def naa Yàlla mu nekk sama boroom, def naa lislaam mu nekk sama diine, waaye def naa yonent Yàlla Muhammad mu nekk sama yonent, def naa alquran al karim ak kaaba gi mu nekk sama tegtal, waaye def naa pas-pasu ahlu sunna wal jamaa mu nekk sama pas-pas. Ca la waxee ne hada wa inni al yawma zu ridaai billahi rabban xuqa bisanaa'i wa bi huda al islami diinan wa sabil wa bi Muhammadin nabiyan wa rasul wa bi kitaabihi wa bil bayti dalil wa qiblatan li gayriha lastu amil wa bi aqaidi sanusi sharif aqaidan fi xaqi rabbina latif. Beneen bi danañ fekk ci ay bindam it muy wax ne moom sëriñ bu mag bi diineem mooy kennal boroom nit ñi jaare ko ci sunna si yonent Yàlla Muhammad. Diineem mooy kennal boroomam ak tagg yonent Yàlla Muhammad. Nee na it ab xolam lu dul kennal Yàlla ak yéene aw yiw nekku ci.
Nee na it diirab jamono du bokkaaleeg Yàlla dara ak kenn, waaye du wotte yonent Yàlla Muhammad ak dara. Daa di wax ne léppam dafay kennal Yàlla ci lu dul mu koy bokkaale. Daa di wax ne dafay jaamu Yàlla ci lu dul mu koy bokkaale ak di lëggéeyal yonent bi. Daa di wax ne képp koo xam ne am nga lenn ci xam-xam bu leer, xam nga ne man Sëriñ Tuubaa sama xol bokkaale Yàlla nekku ci. Daa di wax ne seede naa ne Yàlla mi nga xam ne moo yeyoo jaamu benn buur la, waaye sama wàll man Sëriñ Tuubaa ab weddikat du ca dëgmal, du ca jublu. Ca la waxe ne diini ya tawxiidu ilahi nnaasi bi sunnati lmaaxi an il adnaasi, diini ya tawxiidu ilahi wasana ala alladi bihi kafaani lwasana, lam yanxu qalbi gayru tawxiidi lmalik wa niyatu lxayri wa faaraqtu lmuluk, la ushriku dahra bi rabbi wala abgi bi xayri alaalamina badala, kulli muwaxidun bila ishraaki liman lahu wasaltu bil idraaki, acbuduhu jalla bila ishraaki wa aqdimu almaaxiya bistimsaaki, baana li kulli man lahu idraaku anna fuaadi ma bihi ishraaku, shahidtu anna Allaha rabbun waxidun wa li janaabi la yamilu jaaxidu. Bu ñu demee feneen it danañ fekk muy wax ne man Sëñ Tuubaa dañ naa ci lépp luy ak kéefar, lépp luy ak kàccoor, waaye lépp luy ak bokkaale Yàlla, moo tax Yàlla garantil na ma sama texe. Daa di wax ne sama lépp man Sëñ Tuubaa dafay bànneexu ci gëm Yàlla ak ci jébbal ko sama lépp. Daa di wax ne sama jëmmu jébbal naa ko sama boroom, ànd ko ki nga xam ne xeeñtu ko mooy sama soxla, mooy sama aajo. Daa di wax ne li ñuy tuddee tawxiid di kennal Yàlla dana ñëw ba ci sama xol man Sëriñ Tuubaa mu dëkk fa. Baritu min kufrin wa min fisqin wa min shirkin wa rabbi saadati damin, taltazzu bil imaani wal islaami kulliyati lillahi da istislaami, aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu maa alladi xafuhu shughli wa xaajaati, ila fuaadi yaskunu tawxiidu wa li siwaahu yantaxi ljuxuudu. Danañ fekk feneen it muy wax ne Yàlla mi nga xam ne ku am kaaraange moo la jox kaaraange, moo ma teral ci ma gëm ko wéetal ko ci jamono joo xam ne ak bokkaale dafa feeñ. Daal di wax ne li ñuy tudde tawxiid, li ñuy tudde fiq ak la gën ca tasawuf, Yàlla sun boroom moo ma koy wommatal. Daal di wax ne lépp lu yellul ci Yàlla sun boroom dàq naa ko mu jëm ci feneen ak ci leneen lu dul moom. Akramani almuminu bil imaani inda duhuri shirki fi zamani, dababtu li gayri llahi ma lam yaliq bihi wa dabba li gayri dahra mawlaaya xussadi, yaquudu li tawxida wal fiqha maa xayri tasawufin xakimun jamaa. Danaan fekk feneen mu naan yow Yàlla gëm naa la, gëm naa sa ki nga tànn te mooy yonent Yàlla Muhammad, gëm naa malaaka yi, gëm naa bis penc ak téere yi ak mboolem yonent yi ak dogal la cay ay, la cay yiw, la cay njariñ, la cay lor ak yudul yi ci lépp loo xam ne war nañ koo gëm. Ya rabbana inni amantu bika wa bi safiyika rasuli abdika wa bil malaikati ajmaina wal yawmi wal kutbi la taxmina wa bi jamii al mursalina wal qadar al xayri wa sharri wa nafin wa darar wa gayri di min kulli ma qad wajaba imanuna bihi ala ma kutiba. Kon abyaat yi ci ay barab yu fasantikoo bokk na ci liy tegtale ne li nga xam ne moo tax sëriñ bi bind xasaayid yi mooy kennal Yàlla. Waaye bokk na ca la koy tegtale mooy la mu waxal boppam ne tara xasaida tawxiidi munammaqatan fi fulkina alwaasii almashxuuni bi niami. Nga xam ne nee na am na ay xasaid yoo xam ne ca fulkul mashxuun lenn rek ko tax a jóg mooy kennal Yàlla sun borom ak wéetal ko. Moo tax nga fekk ay xasaid yoo xam ne daanaka tur wa rek day wane ne jubluwaayu taalif ga mooy kennal Yàlla, lu mel ni ki Daarul Quddus li rabbil alamin, Sullamul Gufraan, laa ilaha illa Allah wala nacbudu illa iyahu muxlisina lahu ddiina walaw kariha alkafirun, qasida Allahu tabaraka wa taala min allawxi almahfuuzi bi juudi, minanul baaxi alqadim fi mucjizaati raaqi almaqdum, yaa jumlatan xat sallasu, ak qasida li yashhad bi kawni abda man yaxfiru danba, ak qasida subhaana man fi lbarri walbahri maan ajra aljawaariya wa kullan jamaa, ak lu mel ni ki xasida xaalu li yarkan, ak xasida gi nga xam ne daf ko tënkee la in shakartum la azidannakum, te mooy gi tàmbale li rabbin karimin waasiin xayri macbudin shukuri la daa daari wa fi lbahri walbiidi ilahi xakimun naafiun du tafaddulin ganiyun wa mugnin juuduhu juudu tabidi, ak lu mel ni ki xasida fadkuruni adkurkum washkuru li wala takfuruun, nga xam ne moo tàmbalee fikri wa qawli wa acmaali ila albaari dikrun wa shukrun bi iqbaali wa idbaari, alhamdulillahi rabbil alamina ala fawzi bi idmaani tasbixin wa kubbaari. Noonu ngay fekke it xasida ak asiru, nga xam ne kennal Yàlla daf cay feeñ, lu mel ni ki asiru ila dil barri wal bahri aabidan wa lastu ilal fujjaari awdu masiru, xasida ak raditu an il mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba, xasida li rabbin gafurin xad maha anniya danba, Ak xasida gi nga xam ne moom la tënke fasa yakfikahumullah, te mooy fuzna bi injaazi waadil akramil kaafi alwaasii naafiil musdi li akkaafi saaqal ataaya bila kaddin wala sababin lana bi faydin ka wablin bi jaa bi tawkaafi. Nga xam ne loolu kon dafay tegtale ne kon sëriñ bu mag bi bokk na ci jubluwaay yi nga xam ne moo tax mu bind xasida yi, te mooy jubluwaay bi ci jiitu mooy kennal Yàlla suñu Boroom, wéetal ko. Kon incha Allahu loolu mooy jubluwaay bi nga xam ne moom moo ci jiitu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.